Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen sanga soodaan mooy bay looy.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. ثم الصلاة والسلام على النبي الذي أرسله الله إلى الأحمر والأسود، سيدنا وقدوتنا وشفيعنا إمام الله المهدي المنتظر. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi Seydina Imaamillahi al-Mahdi al-Muntazar, di ubbee nuyoo ci xalifatul muslimin Seydina Duudu Muxtaar Ibnu Seydina Mandione, di wàcce nuyoo bi ci suñ responsable moral Chérif Mbaye Laye Thiaw ak mag ñi fi daje yépp. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag tafsir bi dañ fee ñëwoon pour fàttalente lenn rek ci ay aaya Alxuraan, wante dama siy barkeelu rek, buñ paree jox tafsirkat bi mu tijji. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو العالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من أرسل إلى الأحمر والأسود، سيدنا ومولانا محمد إمام الله المهدي المنتظر، وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baalu àq ci weeru màgg wi ñu nekk, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala lépp luñ ko ci jaamu, Yàlla na nu ko nangul, defal ñu ko ci suñuy kàgguy jëf, muy doon texe fii ñu nekk ci àdduna ak àllaaxira. Yàlla mën na ko, Yàlla na nu ko defal. Di jiital ci nuyoo boog ak ziyaar yooyu ki nga xam ni moom la saa boroom jiital ci njaboot gi, muy Seydi Mouhamed Duudul Muxtaar. Yàlla na saa boroom sàmm ko. Di wàcce nuyoo bi ci ahlu bayti gépp, te Baye Njàmbe nekk fi ak Chérif Mbay, Yàlla na saa boroom sàmm leen. Di wàcce nuyoo bi ci dëkk bi, ci kilifa gi muy imaam ratib Baye Ngañ, Yàlla na saa boroom yàggal ko fi ak Magi dëkk bi yépp, ñi nga xam ne ñu ngi ci biir kër yi, ñu ngi leen di ziyaar bu baax. Di nuyu di ziyaar notable yi fi nekk, muy kilifa yi toog sunu wet ak sunu waajur yële yu jigéen yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar bu baax, di nuyu waa daayira bi yépp. Yaakaar naa daayira xadra bi buñ ko waxee, baaxoo na weer wu jot ci koor ñu def lu mel nii, muy tafsirul Qur'an. Te gisuma nit ki lu mu def lu ëpp yiw ci koor gi lu gën lii. Xam naa dinañ ci ñëw. Mu yemoo ñu dara jaale ko koo xam ni kenn la woon ci góor Yàlla yi. Su ma waxee kenn la woon ci góor Yàlla yi, bu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, nga xam ni mooy gën di mbindéef, woote wooteem bu rëy boobu fii ci sawub jant. Am na ñoo xam ni boo nekkul góor Yàlla dëgg, doo gis loolu. Bu Yàlla ubbiwul sa xol dëgg ak leer nekk ci, doo ko yëg. Li tax ma ni kin dara jaale bés bi góor Yàlla dëgg la, fa mu nekkoon ca Kajoor la Yàlla ubbi dënnam mu gis leer gi. Moo tax bi Baay Laay alayhi salaam di wax ni sama dëkk ba ñama koy sancal, am na ñu jógoon, waaye dañ leen du yéen. Kon góor gii ñu dara jaale bis bi tànneef la ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, parce que bokk na ci ñi nga xam ne ñoo sanc dëkk bi en 1904. Doyul bi ñu ko sancee, Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam jox ko responsabilité boo xam ni amul bu ko gën a rëy ci diine, muy jumaa ji, teg ko ci loxoom. Parce que ba ñuy jóg di ñëw, boroomi xam-xam lan yori daara, waane li nu gis ci Seydina Limaamu moom la xurti bi waxoon rek ni Mahdi yu bu wootee dina am ay rijaalul ilaahiyun yoo xam ni ñoo koy dimbali ci wooteem boobu. Góor googu da cee bokk, muy sunu waajur, sunu maam, Maam Lamine Gajaga. Yal na saa boroom yokk ay leeram, lépp loo xam ni taataan nañ ko ci tafsiir yi rek, yal na ko saa boroom def xéewal ak njéggal ak yërmande, def ko ci xabroom ak ñam fa nekkal ñépp. Mu mel ni dañoo nekk ci weer wu màgg, weer wi gën ci weer yi. Lu tax mu doon weer wu gën ci weer wi? Yàlla da cee dëxëñ guddi goo xam ne moo gën ci guddi yi, muy guddig Laylatul Xadr. Lan moo tax guddi googu gën ci guddi yi? Guddi googu la borom bi subhaanahu wa taala wàcce li gën ci kaw suuf, muy lii ñu tiim, muy alquranul karim. Moom la wax ni inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Guddi googu ñépp di ko wër, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bu wér ni ku dajee guddi googu, Yàlla nangul la guddi googu, mu ngi mel ni ku ko jaamu junniy weer yoo xam ni moyoo ko ci, mu nangu ko. Te yaakaar naa ne ñun ñii ñépp kenn mënta wax ni mën na jaamu Yàlla junniy weer te du ko ci moy, lépp Yàlla nangu ko. Nee na nga dajee guddi googu moo gën nga jaamu junniy weer yooyu. Alxuraan googu ci wàcc, xéewal gi ci nekk, loolu moo tax Chérif Mbaye ni xéewal yooyu nañ ciy profitoo ci koor gi di ci jariñu, mu bañ a yem ci yow kese, wante dañuy delloo ci li nga xam ne moom la ñu Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam wax ci xutba ba. Boo demee ci baabu nasiha bi mu ñuy wax taalibeem yi nan lañ war a mel ak alxuraan, mu ni wa amma nasiha li kitaabihi fa hiya an taqra'ahu, bi ci njëkk an taqra'ahu wa tatluwahu wa taamala bi ma fihi. Kon ñett yi il faut mu daje pour nga mën a dégg li Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam wax ci nan lañ war a jëflanteeg alxuraan. Bi ci njëkk mooy da nga koy jàng, da ngay fexe mën a liir alxuraan. Kooku dañ ciy sargal suñu waajur yële nga xam ne li ñuy daj ci escalier yi pour mën a liir alxuraan, Yàlla neen ko borom bi fay. Dañoo dégg waxi Seydina Limaamu ja, an taqra'ahu nga wax la wax, mu ni alxuraan amul français laa jàng wala arabe laa jàng wala chinois laa jàng, anglais laa jàng. Nee na da nga koo war a mën a liir, parce que liir bi nga koy liir tiyaabo la.
Dañ la ciy bindal tiyaabu. Wa tatluwahu mooy nga settantal maanaa yi, settantal maanaa alxuraan. Pour lan? Taamala bi ma fihi mooy nga mën a jëfe li ci nekk. Ñett yi bu dajewul rek, kon déggoo waxi Seydina Limaamu boobu alayhi salaatu wasalaam. Loolu moo nuy permettre ñuy barkeelu ci alxuraan boobu Seydina Limaamu wax ci yenn aaya yoo xam ni sunu borom subhanahu wa taala mu ñu koy jàngal ci benn saar bu ñuy wax almaida, ci aayaat yoo xam ni mu ngi tàmbale ci 87 ba 93. Insha allahu rabbi, buñ ko waxtu yu maye, ci leen bëgg a nafar. Borom bi subhanahu wa taala di wax ci aayaat yooyu baada auzu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi arrahmani irrahim. Ya ayuha alladina amanu la tuxarrimu tayibaati ma ahla allahu lakum wala taatadu inna allaha la yuhibbu almu'tadin. Borom bi ni yaa ayuha alladina, yéen gaa yi nga xam ni amanu, gëm ngeen. Kon foofu loo fay déggee, borom bi subhanahu wa taala ñi gëm lay waxal. Ñan ñoo gëm nag? Kooku ku ci nekk da koy laaj boppam ndax bokk na ci ñi gëm dëgg, parce que gëm duy caaxaan. Gëm pour mu mat ci nit ki, faw am ay ponk yoo xam ne day daje ci moom pour mu doon nit ku gëm dëgg-dëgg. Te ngëm googu, borom bi subhanahu wa taala wax ñu même bu dajee ci moom, bu sàgganee, ngëm nga mën na wàcc. Moo tax mu ni ngëm day yokku waane day wàññiku. Yow mi nga xam ni ñëwaat nekk ci préwo bi, buñ paree ci waxtaan yi, boo jógee war nga xayma sa ngëm ci borom bi subhanahu wa taala li mu wax, ndax yow sa ngëm yaa ngi ko conservé, yaa ngi ko téye, wala sa ngëm wàcc na. Ba ci ki nga xam ni mu ngi jàkkaarloog Xadra bi TV di nu suivre, bu paree moom it war na bàyyi xel ci loolu, ndax moom ngëmam yokku na wala wàññiku na. Li tax borom bi subhanahu wa taala wax ni yaa ayuha alladina, yéen gaa yi nga xam ni amanu, gëm ngeen, mu ni laa tuxarrimu, bu leen araamal ci seen bopp, tayibaati, yu teey maa ya nga xam ni axalla, dagalal na ko, allahu lakum, yàlla daganal na ko ci yéen. Kooku borom bi subhanahu wa taala bi mu ko waxee, boo demee ci mufassiruun yi dañ cee commenté, wax ci wax yu baree baree bari. Ku mel ni boo demee ci tafsirul Durul Mansuur wala Xurtubi, ba ci Buxaari ak Muslim, andi nañ ci seen saxiixayni, bii ñu jëlee ko ci Anas, bii ñu jëlee ko ci Aïcha. Mu ni benn kuréel la li waral saar aaya bi wàcc. Benn kuréel la ci saxaaba yi, danoo toog bés ñu dajaloo, ñu ni dañuy dem kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xool li nga xam ni moom lay def këram ci ay nawaafil, ci ay jaamu yàlla yu bokkut ak yi ñuy def. Boo demee ci Durul Mansuur mu ngi koy wax, Ali ibnu Abi Talib ci kuréel bi la bokkoon, ak Usmaan ibnu Maz'un, ibnu Mas'ud tamit mu ngi ci. Mu ni bi ñu demee fekk ñu fa yonente bi, ñu fekk yonente bi génn. Aïcha nettali na ko, bi ñëwee laaj soxna yonente yi nii dañoo bëgg a xam yonente bi lan lay def ci kër gi, door li nga xam ne moom la ñuy gis ci biti. Ñu ñenn ñun leen guddi yi de moom da koy naafila, li muy tëju di jaamu yàlla bari na, di def i'tikaaf, li muy woor tamit dafa bari. Ñoom ñu fas foofu ñu nekk ni ñii ni ñoom dootuñu wori, dañuy woor rek, ci woor la ñuy dëkk. Loolu moo xam naa ne ku ko wax ku mel ni Xalifa Ñang moom musiba dina am. Ñeneen ñi ni ñoom dañuy bàyyi jigéen, dootuñu takk soxna, parce que dañoo bëgg seen lépp ñu tënk ko ci borom bi subhanahu wa taala, jaamu yàlla. Loolu moom dina doy waar. Ñeneen ñi ni moom guddi gi dootuñu nelaw, dañuy naafile rek. Bi ñu tënkee loolu dem, yonente bi mu ñëwee wax ji àgg si moom, ñu laaj ko, mu laaj Aïcha nit am na ñu fi ñëwoon, ñu nit ko waaw, diw ak diw ak diw ñëwoon nañ fi.
Mais am na lu ñu doon ut si, waane bi ma déggee li ñu wax de, lii ak lii ak lii lan tënk bi ñuy dem. Yonente bi woo leen, ni leen: xam ngeen ni maa leen gën a ragal Yàlla, maa leen gën a xam sama borom, maa leen dàq jaamu borom bi subhanahu wa taala. Waaye damay woor di dog, en même temps damay takk ay soxna, boole ci damay naafila di nelaw. Loolu mooy sama sunna. Ku ko fi teg nag, bokkatoo ci man. Fa man raxiba an sunnati fa laysa minni. Ñu daal di tuub. Moo tax borom bi ni wala ta'tadu. Nit ki du xaabaabal, du ëppal, parce que nit ki bu fekkente ni yemoo fi la lislaam, sa diine fi mu la yam, fi mu la yemloo rek, di nga def loo xam ni day jéggi, da koy jéggi, te boo ko defee rek musiba dal la. Loolu moo tax Fatul Xadir boo demee mu ngi koy wax ci wala ta'tadu. Nee na ta'tadu boobu mooy bul jéggi dayoo ci lu teey li nga xam ne borom bi subhanahu wa taala daganal na la ko, nga jéggi dayoo ba araamal ko sa bopp, wala nga jéggi dayoo ci
Fo. Ci lan la ñuy fo? Mu ni fii aymaanikum, ci seen giñ yi ngeen di giñ. Aaya bi, borom bi subhanahu wa taala bi muy wax ci bu leen di giñ, di caaxaane giñ, parce que da am lu la ciy fekk. Te ñun boo xoolee, ñun dañ koy fowe, parce que doomu aadama bu dee ci diine di ngay giñe billaahi, wallahi, tallaahi. Léeg-léeg da ngay gis koo xam ni da ciy waat dëgg ci sax ci, boole coog fulla joo xam ni te lim ciy waat dara amu ci, te xamul ni bu fekkente ni amul, daa am borom bi subhanahu wa taala lu mu teg ci kawam pour effacer bàkkaar boobu mu def. Te dañ koy dund, giñ giñ goo xam ne wóor na la yow li ngay giñ amul. Yàlla nag du la jàppee loo xam ne dalaa rëcc wala loo xam ne da nga koo njort, comme nga njortu dara waat ci, fekk loolu nga njortu amul, kooku nee na du la ko jàpp. Wala waatantu. Waatantu nag buñ ko waxee, xam naa dina ni lan mooy waatantu, di wax kafuwaale wala nangam, kooku ne du la ko jàpp. Waane yan lan lay jàppee waat yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala dala koy jàpp? Mu ni walakin, waaye, yu axidukum, dina leen bindal wala dina leen jàppee am ci yaqiin, dëggal ci misla, comme ma ni wallahi bu ma Yàlla mayee bag dinaa woor 2 fan. Nga waat, xam nga loolu yaa ko fasal sa bopp, kenn joxu la suukar. Yàlla dimbali la nga am bag, wóoroo 2 fan, kooku borom bi subhanahu wa taala da koy bind. Wala nga ni insha allahu rabbi, waat ni dootuma
def nangam lu bon lii ci sama dund. Nga dox ba bis ñëw nga yëg ni def nga ko, kooku dañ la koy jàppe. Kon mu ni bi maa ca la nga xam ni axaktum fas ngeen ko al aymaana, muy giñ yooyu. Lan moo la ciy fekk boo ko defee?
Li nga koy jox nag du loo xam ne day riche lool, waaye tamit du loo xam ne day néew lool. Mu ni min awsati maa tut'imuun, ci day diggu doomu. Mu ni bu fekkente ni amoo loo ko leele, mu ni aw kiswatuhum, nga solal leen, mooy nga sàng leen. Aw tahriiru raqaba, bu dee amoo ko, nga goreel jaam. Mu ni faman lam yajid, bu fekkente ni nag yooyu yëpp amoo ko, fa siyaamu talaatati ayyaam, ñetti bis ngay woor pour sa waat woowu ñu mën koo far. Kon xoolal lii yépp tegu ci, lan moo jar kon ngay waat? Est-ce que jar na kon ñuy waat? Te ci leen dëkk ñun ñëpp. Wóor na la yow lii boo ko waatee amaana mën nga koo bañ a mën a def, jërul waat. Moo tax muy daalika lool kafaaratu aymaanikum, mooy far seen waat yooyu, iza xalaftum, bu ngeen waatee. Kon comme lii ci tegu lépp dafa métti te diis na, mu ni waxfadu aymaanakum, sàmm leen seen waat yi. Boo demee bay waat, na la wóor ni lii kat bu egsee di nga ko def, wala wóor ni kat lii dootoo ko def ci sa giiru dund. Mu ni ko kadaalika nag ca loolu yubayyinu la leerale Allahu borom bi subhanahu wa taala lakum ñeel leen ayaatihi ay aayaam, laallakum amaana tashkurun ngeen sant ko. Borom bi subhanahu wa taala di wax ba tey, yaa ayyuha alladina amanu, yaa ayyuha alladina, yéen gaa yi nga xam ne amanu gëm ngeen, innamal xamru, ne ka sàngara kat, wal maysir, ak carte,
wal ansaab, ak xërëm, wal azlaam, ak i seet, rijsun, sobe la, min amali seytaan, yu jóge ci jëfi seytaane, fajtanibuuhu, wattanu leen ko, laallakum tuflihun, amaana ngeen texe. Aaya bi boroom xam-xam yi bari na, wax nañ ci lu baree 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 bari li tax borom bi subhaanahu wa taala wàcce ko. Boo demee ci tafsirul Maawardi, mu ngi ko fay wax ni ixtilaaf am na ci, am na ci ñett yoo xam ni tegaloo na ci, mais bu ci nekk boo ci tànn rek doy na sababu nuzulam. Bi ci njëkk mooy waxi Omar ji, Omar ibnul Xataab, parce que dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, def ñaanam googu ni: "Allahumma bayyin lana fil xamri bayaanan shafiyan." Ñaan borom bi subhanahu wa taala sàngara pour mu leeralal ci jullit ñi lan mooy àtteem. Nee na loolu li ko waral Omar def ko mooy ñi ñëwoon ci yonente bi doon ko laaj sàngara ak carte xaalis gi nga xam ni fi ne nii tas na ci jamono. Omar bi mu ñaanee loolu, aaya bi nga xam ni moo nekk Baxara daal di wàcc ni sàngara, carte am na njariñ lu fi nekk, waane bàkkaar bi moo ëpp doole. Ñu bari ci saxaaba yi ni ñoom comme am nay bàkkaar rek, musiba ngi ci rek, bàyyi nan. Ñeneen ñi nag ni ñoom njariñ li dañuy jël, njariñ li mooy commerce bi ñu ciy def dafa dox, dafa am xaalis. Ñu ni ñoom nan mën nanoo bàyyi naan gi, waane jaay gi nag moom duñ ko bàyyi. Bi aaya boobu wàccee, ñu ñëw jàngal ko Omar. Omar loolu mu des ci moom, mu ñaanaat ñaan gi: "Allahumma bayyin lana fil xamri bayaanan shafiyan." Borom bi subhanahu wa taala wàcce beneen aaya boo xam ne mu ngi ci suratu Nisaa, ni bu ngeen demee bay jige julli, bu leen laal sàngara. Parce que boobu boo demee ci tafsir bi ba tey mu ngi wax ni Fatul Xadir andi na ko, ne dafa am benn bis ñuy julli, ñu am ku nu jiital, nekke kin jiital moom jël na ci avant moo ñëw jël, bu dee fii jël na butéelam bu baax. Mais xam nga sàngara boo ko jëlee, bala moo def effet day def diir, mu egsi rek ñu jiital ko. Mais bi muy julli ba ci biir julli gi, affaire yi déclenché wu, mu jaxase julli gépp. Yàlla wàcce aaya bi ni bu ngeen jëmeetee ci julli, bu leen jige sàngara.
Omar bi ñu ko jàngalee aaya boobu, mu déglu ni moom ba léegi des na ci moom, mu ñaanaat ñaan gi, borom bi si lay door a wàcce aaya bi ni sàngara ak carte sobe la, nan ko moytu. Ba mu àggee ca fa hal antum muntahun, Omar ni intahayna, saxaaba yi ñoom ñépp ñu ni bàyyi nan. Mooy première bi. Deuxième bi, al ansaar mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo dalaloon muhajirun waa Makka. Dafa am benn bis ñu am feet, booba sàngara araamagul, ñu lekk seeni lekk, naan seeni naan ba caaxaan yi bari, ñu jikki-jikki bopp yi yëngatu, dóorante bi commencé. Biñ commencé xeex ba ñaari famille yi am problème yu rëy, te ñoo xam ni daawuñu, musuñoo am xaar ma Yàlla seen diggante, sàngara tax ñu dem ba xeex. Te li tax Yàlla interdit ko dina ñëw ci kanam. Bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam information bi egsee ci moom, mu ni Yàlla daal di wàcce aaya bi. Beneen bi, Amr ibn As nee na moom dañ koo invité ci benn tool, ñu fa ñu leen defal leen fa teraanga. Bi ñu leen defalee teraanga, li ñu jël ci sàngara si bari. Moom nag comme waa muhajirun ñoom mooy ñi nga jóge, ñi jóge woon Màkka ñëw, waa ansaar yi ñoom ñoo ko invité woon. Bi mu dee xel mi jaxasoo, mu daal ni ansaar yi ñoo gën muhaajir yi, mooy ñi dëkk Màkk, ñi dëkk Medina dalal waa Màkka, nee na ñoo leen gën. Nee na ñu jël kaangu gëléem ci lañ ko dóor ci bakken bi, bakken bi toj. Mu dem ci yonente bi di ko kalaame. Yonente bi ni comme sàngaram moom moo leen def nii ci ñoo xam ni ay mbokk lan, parce que borom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Medina, bi muhaajirun ñëwee, da leen a def uxuwatul islamiya, mooy dafa jël benn ansaar boole ko ak benn muhaajir, mbokkale leen, ñu doon ay dëkkandoo. Nee na loolu bi mu amee, Yàlla subhanahu wa taala daal di wàcce aaya bi. Mu mel ni sàngara soosu tey, li tax borom bi subhanahu wa taala ni min amali seytaane, jëfi seytaane la. Nee na innama yuridu seytaan, seytaane dafa bëgg ci sàngara soosu ngeen naan ak carte gi, lan la ci bëgg? An yuqia baynakumul adawa, mu fexe ba noonoo am seen diggante, wal baxda ak mbañeel. Parce que ki nga xam ne day naan sàngara, sàngara mooy loo xam ni day yóbbu xel. Lépp loo xam ni doomu aadama mu ngi koy utiliser te muy yóbbu xelam rek, loolu sàngara la. Moo xam ki nga xam ne day xëcc joint ba xel mi tourné, kooku ci bunt bi lay dugg. Ki nga xam ne day lob ay pion tamit ba bopp bi tourné, ci fii lay dugg. Lépp loo xam ni da lay tàqale ak sam xel rek, ci xamr la bokk. Maysir nag moom mooy carte, carte xaalis. Bu njëkkoon gars yi ay LONASE lan daan def ak ay pari foot ak ay fas yi daw. Léeg-léeg nga am ay kesk yoo xam ne danga koy romb, ay mag nga fay fekk yu bijaaw, yor seeni big ak fuuy kaj kaj kaj. Mais lii boo waaxoon dem liggéey moo gën a sedd. Carte googu léegi danoo dem ba dañ koo moderniser. Léegi sa portable nga yor, toog sa néeg tëju, pari foot. Léegi 1xBet moo xew. Fan yee passé am na si sama benn waay joo xam ni match classico bi passé la, Barça Real bi. Bi mu jàllee dafa ma woo ni moom lii bi 1xBet bi gagné na ci 125 000. Man ko baa xam nga ni loolu carte la, baaxul. Mu ni ma noonu lekkuma ko, jënd naa ci benn écran plat, xaw ma fay naa ci, am na bor yu ma yoroon ci benn natt, fay naa ci, mais dugaluma ko sama biir, lekkuma ko. Ma ni kii nag moo ñàkk a dégg waxi Seydina Limaamu ji dëgg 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 dëgg. Écran plat bi nga jënd kay yaa ngi koy jariñoo, mais natt bi nga xam ne da nga ci amee woon bor fay ko, da ngay natt bi après doo ci teggi. Te Seydina Limaamu ni lépp loo xam ne yaa ngi koy jariñoo rek na doon lu teey, te lu teey mooy lu dagan.
Mais carte loo ci jëlee daganul. Lépp loo xam ni nit dañuy teg ñaar, day teg am ku gañe am ku perte rek, loolu carte la. Lu mu mënti doon loo xam ne dina am ku gañe am ku perte rek, loolu carte la. Bokkut ak li nga xam ne nag moom ay natt la, loterie, nga xam ni benn juróomi personne wala cinq 10 ñooy dajaloo, ñuy dañuy def ku nekk 10 000 10 000 chaque semaine, loterie ko am ku gañe, loolu ndimbal la. Bokkut ak carte, parce que loolu ñépp dinañ jot. Mais carte mooy li nga xam ne moom kenn mooy gañe, daw ak yëf yi, ñeneen ñi mer, parce que bu kenn jëlee lépp dem rek, ñeneen ñi faw ñu mer. Loolu day dugg ci buntu carte. Léegi dem na ba ci xale yi sax, ci école yi, ku ci nekk yaa ngi sa portable, koo ci gis yor na application 1xBet ci portable am. Xale yu ndaw léegi dañuy, boo xoolee télé yi, émission yi am ci koor gi yépp, seetlu leen ko, dañ ko sponsorisé ci 1xBet bi. Naam. Carte la, parce que yow boo duggee woote bi ngay woote, kenn mënta woote 1000 francs dugg. Loo mu gàtt gàtt di nga def lu mat 10 000, 20 000 sa portable pour woote. Te ñoo la koy tey de, dañ lay dugal, duñ la jël, bàyyi la foofu ba nga xam ne sa crédit ngi bëgg a jeex, ñu doog laa jël. Buñ la jëlee, duñ wax ak yow direct de, dañ fay nekk di la tooñ, di la nanga ba sa crédit jeex pour nga dem uti jiwaat dugalaat. Li nga loolu ñuy loolu ñooñu ñëpp yi dugal di dajale, moom la ñuy jël dajale ko jox ko ñenn. Kin jox 200 000, xamal ni gars yi ñooñu woote ñëpp lan perte lan jël dajale jox la ko. Yooyu yëpp ci buntu carte la. Kon nan ko moytu. Am bu yomb boobu moo baaxul ci dund nit ki. Da ngay góorgóorlu, jéem a xëy, jéem a liggéey. Xale bu ndaw koo xam ni xam-xam lan soxla ci moom, jàng, nga nekk école, ñu ne demal jàngi, yow chaque jour yaa ngi yor sa portable di jouer, tey ñan ñooy football, tey nangam, di jouer rek, di jouer rek pour gagner. Ba ci ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew, da nga ciy jot information. Am na ci ñoo xam ni seen xëy mépp ci loolu la, ci jeu rek. Yenn saa yi nga teb bi jackpot bi rek, takk say bagage. Mais loolu nga jël ko dundal ko sa njaboot, kooku est-ce que ngëm Yàlla mu ngi ci moom? Kon Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam bu ne wala tafaalu fi jamii ma tantafiuna bihi illa tayiban, lépp lu ngeen di utiliser di ko jariñoo rek na doon lu tey, te lu tey mooy lu dagan. Borom bi subhanahu wa taala di wax ba tey ni wal ansaab mooy xërëm yi. Seydina Limaam moom la fekkoon jëlee ko fi, muy ndëpp yi nga xam ne ñu ngi koy rey ndax mbir tuur deret, loolu shirk la, bokkaale la, borom bi subhanahu wa taala da ko tere. Wal azlam ak seedi, jamono ji dafa dox li naan marabu yi nga xam ne boo bëggee yoon wu gaaw rek utal benn mbaar, wala léegi sax utatun mbaar, appartement lan ut ay gars yoo xam ne courtier yoo xam ne ñooy dem lijjanti clients yi di la ko andil ngay seet. Te loolu borom bi subhanahu wa taala da koo tere. Lépp loo xam ne nit ki mu ngi koy dem di ko seet, moo xam ay bant la, suuf wala petaaw, lépp loo xam ne daal yaa ngi koy jublu pour seet rek, borom bi subhanahu wa taala da la koo tere. Parce que Yàlla lu mu tere rek andi na fa leneen. Bi mu teree seet andi na fa istixaar, duwaawul istixaar, nga dem ci kilifa nitu Yàlla mu istixaaral la sa mbir wala nangam. Kooku yonte bi sallallahu alayhi wa sallam joxe na ko. Wante seet yi nii seet, borom bi subhanahu wa taala nee na dafa araam. Loolu lépp rijsun sobe la min amali seytaan, loo xam dafa jógee ci liggéeyu seytaane. Borom bi ni fajtani buuhu, nan ko wattandiku, moytu ko, laallakum tuflixuun, amaana ñu texe. Mu ni innama yuridu seytaan, seytaana nag dafa bëgg ci loolu an yuqia baynakum al adawa, an yuqia mu def baynakum sunu diggante al adawa nooneel wal bagda. Te ñépp xam nañ ni dëgg-dëgg jullit mooy ki nga xam ne du noonoo ak moroomu jullitam. Parce que sàngara, nit ki bu màndee faw mu def bêtise, bêtise boobu mooy def da koy andil noonu ci moroomam. Carte tamit, ki nga jéewal boo ko gañee dina la mere, même bu la ko waxul dina am lu mu la téyel, te seytaan loolu la ci bëgg. Mais nee na doyul, mu ni wa yasuddakum an zikrillah Wa yasuddukum, day dox seen diggante, an zikrillah, tudd borom bi subhanahu wa taala, wala zikar, wala fàttaliku borom bi subhanahu wa taala. Te lépp loo xam ne dalay dox sa digganteeg ngay fàttaliku borom bi rek, loolu mbiri seytaane la. Loolu moo tax Seydina Limaamu ni waskurullah fi kulli makaan, bërëb bu ngeen nekk rek sentir leen seen bopp ak borom bi subhanahu wa taala, di leen fàttaliku borom bi. Mu ni seytaane yemul ci tàqali leen ak tudd borom bi subhanahu wa taala rek, mais wa ani salaati, da leen di tàqale tamit julli. Parce que ki nga xam ni yaa ngi nekk ci jeu bi, waxtu julli bu jotee doo ko tal. Ki nga xam ni yaa ngi nekk ci mbiru xërëm yi, waxtu julli bu jotee doo ko tal. Kiy seetlu waxtu du la Yàlla, seytaane da lay faq sa xel ba sa xel du nekk ci julli. Mais borom bi subhanahu wa taala teg ci fa hal antum muntahun, ndax yéen bàyyi ngeen ñeenti mbir yooyu mu wax, muy naan sàngara, carte xaalis, xërëm ak seet yi. Kon kenn ku nekk ci ñun, borom bi demandé na la, nee na ndax yii bàyyi nga ko. Yow nag yaay xool ba xam sa ngëm toll na foo xam ni nekkoo ci ba doo ci nekk, wala bu dee am nga loo ca nekk nga génn ca pour sa ngëm mën a jóg. Yàlla sunu borom ni wa atiu, na ngeen topp Allaha, Yàlla, wa atiu, te ngeen topp tamit ar rasul, ab yonentaam, ci loo xam ne digal nañ leen ko ngeen tënku ci, lu mu leen tere ngeen bàyyi ko. Waxdaru, ngeen wattandiku, moytu. Moytandiku lan? Ñeent yooyu mu leen wax. Mun fa in tawallaw, bu ngeen dummóoyoo nag, faalamu, na ngeen xam ni annama ala rasul, li war ab yonent kat, albalaax, mooy jottal, almubiin, jottal bu leer. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko, jottal na ba yaakaar naa xijjatul wadaa ba mu taxawee laaj mbooloo ma ni ndax jotal na, ñépp ni ko jotal nga kay. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, li ko borom bi subhanahu wa taala joxoon lépp jotal nanu ko. Mu ni laysa, nekkul, ala alladina, ci ñi nga xam ni amanu, gëm nañ, wa amilu, te tey jëfe, alsaalihaat, yiw yi, lu baax, junaax fi ma taimu. Aye bi borom bi subhanahu wa taala araamalee sàngara, ndeysaan ñi nga xam ne dañoo gaañu woon, doon naan sàngara, nekkoon ay jullit gaañu, ñii sax am na ci ñoo xam ne ci xaswatu Badar lan génnee àdduna. Jullit ñi am ñeewante ci ñoom ak seeni mbir ni ah, comme Yàlla araamal na safara, araamal na sàngara, ñii nga xam ni ay jullit lañ woon, nekkoon suñuy mbokk, génn àdduna, nu ñuy def? Borom bi subhanahu wa taala daal di wàcc aaya bi ni laysa, déet, ala alladina amano, ñi nga xam ni gëm nañ, mooy ñi nga xam ni gëmoon nañ borom bi subhanahu wa taala ak yonentam bi, doon jëf lu baax. Mu ni borom bi du leen togg jëf ci li nga xam ni araamalu ko woon avant ñuy génn àdduna. Jullit ñi nag seen xel door a commencé dal, parce que comme ñi ngi doon inquiété wu di xalaat naan sàngara araama nan ko, te ñii daanan ko mus, daanan ci naan ba génn àdduna, ba araamal bi ko borom bi subhanahu wa taala araamal du leen fekk fa nekk. Yàlla ni déedéet, laysa ala alladina amanu wa amilu salihat junaax fi ma taimu. La nga xam ne jotoon nañ caa ñam, nee na duñ ci am benn bàkkaar. Ida ma taxaw, yéen ñi fi des nag, bu fekkente ni ragal ngeen borom bi subhanahu wa taala, wa amanu, gëm ko, wa amilu salihat, tey jëf jëf ju baax, jëf ju yiw, summa taxaw bu njëkk bi, taxawaa bu njëkk bi, kooku fi'al al mafrudaat, mooy farata yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala farataal na ko ci jullit ñi, nga tënku ci, matale ko. Baneen bi mooy yi ndollent yi, mooy nawaafil yi nga xam ni moom moo ci tegu, yi nga xam ni fi'al tatawuaat lañ koy tudde. Mu ni wa amanu, ñu gëm, su ma taxaw, wa ahsanu, ñu rafetal seeni jëf. Mu ni wallahu, Yàlla kat, yuhibbu, ku bëgg la, al muhsinin, way rafetal yi. Kon nga dégg ni borom bi subhanahu wa taala foofu li nga fay déggee mooy nit ki bu fekkente ne dafa def ci nekk ci benn mbir moo xam ni borom bi tere na ko, bis boo remarqué ni Sam xel dellu siwaat ci lii ngay def kat lu araam la, nee na na nga gaaw dellu tuub. Boo tuubee, Yàlla tëjul bunt yi, dina la jéggal. Kon baabu tawba day dugg foofu. Nit ki bu fekkente ni dafa nekk ci benn mbir, am na ñoo xam ne mën nañ ko bañ a xam, am na ñoo xam ne mën nañ ko fàtte, am na ñoo xam ne nag yenn, am na ñoo xam ne nag tayeef la. Mais bis bu sa xel dellu siwaatee ci li ngay def, mu wóor na lii borom bi subhaanahu wa taala da koo tere, nee na da nga tuub, na nga ci dellu def taraajo, delluwaat ci loolu nga xam ni moom la borom bi subhaanahu wa taala araamal. Loolu nee na moom moo lay dimbali, may la ñaar yi, mooy texe fii ci àdduna, texe fële ci àllaaxira. Yàlla nu saa borom subhaanahu wa taala may loolu, texe àdduna ak texe àllaaxira. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala lépp luñ fi jàng, Yàlla na ko Yàlla nangu. Lépp loo xam ni jaamu nañ ko ci koor gi, Yàlla nañu ko nangul ci barkeb alxuraanu karim. Lépp loo xam ni yiw la ak teraanga, Yàlla def ko ci dëkk bi, def ko ci réew mi yépp. Lépp loo xam ni njéggal la ak yërmande, Yàlla def ko ci ki nga xam ni moom lañ dara jaale bis bi, muy Maam Lamine ak njaboot gam fa nekkal ñépp. Yàlla yërëm leen, jéggal leen, taas ñu seen barke. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi jégalu bu baax a baax, di wax ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel si weer wi. Di commencé nuyoo bi ak ziyaar bi Serigne Ndiamé Mamba Mbaye, di nuyu kilifa yi fii nekk yépp, nuyu daayira bu góor beeg bu jigéen bi, di wax ni kàddu gi daf nu bett, waaye sëriñ bi moom boo gisee ñu dem laxatu ji fële toog si ginnaaw, ndekete loolu taxul ñu rëcc. Ndax waxoon naa ko ni duñ wax si biir, wax si biti. Li ñu wax si biir doy na, si biti yaa war a wax. Mais macha Allah, libaas sunu doom, jërëjëf si tafsir bi, rafet na, mat na. Yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla barkeel sa xam-xam, guddal sa fan, yokk sa wér. Waajur yi lii rek lañ bëggoon. Xam naa sa papa fa mu tëdd tey tàlli na, bëgg na, kontaan na. Yal na Yàlla li nga fi wax lépp, yal na Yàlla sotti ko si biir bàmmeelam, parce que da koy def sax iza maata ibnu aadam, moo tax in xata amaluhu illa min salaas, benn bi aw waladun saalih yad'u lahu. Yal na Yàlla def loolu, yal na Yàlla jéggal ko te yërëm ko. Mama Mbay fa mu tëdd, yal na nekk leer si moom ak njéggal si moom, si barkab alxuraan bi nga jàng ak kin ko dara jàll, muy Maam Lamine di mag yi dëkk bi. Wax nga ko léegi, macha Allah, jërëjëf. Loolu moom mooy dëkk bi, loolu mooy village bi, loolu mooy dëkkandoo gi. Sëriñ Mama Mbaye, jërëjëf si xalaat bu rafet bi, ni ngay taxawoo dëkk bi ak ni nga koy tracé, ni nga koy tëddale ak ni nga koy organiser. Loolu Yàlla rek moo la si mën a fay. Yal na Yàlla fay la. Ku ne xam na daaw ñi ngi ko jagleeloon muy sunu maam Abdou Sène, tey nga jagleel ko Maam Lamine Gajaga, macha Allah. Loolu xalaat yu rafet la. Am na ku lay xelal, xaj na am na ku nekk sa wet, am na ku lay conseil, am na ku lay kii, mais kooku jàpp ko, ndax loola moom la, foofa la, fa lay conseillé ak fa nga teg sa tànk di ko def. Loola nee na ma Baay Njàmbe la, Maam Njàmbe, jërëjëf. Yal na Yàlla fay, yal na Yàlla guddal fan yi. Ah, lii mënu ñu fee wax dara, ndax alxuraan buñ ko tafsiré ba pare, sëriñ bi jox ñu kàddu, ñuy wax si ndigal. Loolu rek mooy tax dañuy wax si ndigal, mais lii buñ ko waxee pare, kenn warul tax teg benn kàddu lu dul rek ñaan. Waaye sëriñ Njàmbe, jërëjëfati, jërëjëfati, yal na Yàlla guddal fan, yokk wér gi, macha Allah. Dañu nekk si stage rek, li benn stage bu ndaw bu nekk la, muy weeru koor, 29 wala 30 jours. Stage bi nii nekk nag di ko def, am benn diplôme bu ñu si war a jële, muy taqwa, la'allakum tattaqun, muy ragal Yàlla. Yaakaar naa waa xadara bi, stage boobu bu ñu leen laajoon diplôme boobu, dinañ ko si jëlee, ndax alxuraanul karim bin si màggal si weer wi, te alxuraan karim nekk anniversaire si weeru koor, ñu ko si def ni ñu ko si defee, di ko si jàng, di ko si nafar, di ko si firi, di ko si wàcce. Loolu mi ngi firndeel ni ñii kat weer wi ñu wax ni alxuraan si la mooy anniversaire am, ñoom ñu ngi koy feete.
Ndax yaakaar naa kenn ku ne sa anniversaire bu ñëwee am na noo koy taxawee, si ay cadeau yu ñu lay jox, si ay nangam ay nangam, parce que boole moom mooy def anniversaire bi su juddoo moo ñëwaat, mais juddu alxuraan nag moo ñëwaat nii si weer wi. Macha Allah, yal na Yàlla barkeel. Ñu ngi nodd, ñu wàcc foofu kàddu gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.